Am na solo ñu wax ci sortie Barthélémy Dias démb bi. Démb génn na. En tout cas ba tey mi ngi naqarlu le fait que ñu nangu mairie bi ci ay yoxo. Moom nag jàpp na ni bon, xeexul pour mooma, principe lay xeex. Et puis mi ngi accuser nguur gi que ni instant bi président Diomaye mook ay ñooñam dañu alerter képp koo xam ne yor nga salle de conférence pour que ñu bañ di luye ki nga xam ni mooy Barthélémy Dias.
Liñ daan def ñoom la ñu nekk di giiñee fii. Moom fan la defee kiyam bi démb? Ci hôtel la ko defee wala fan?
Siège am moom.
Voilà, siège am la ko defee. Man de wax dëgg yàlla am ñi ma gis fii ñëpp.
Biir bureau am teg ci.
Biir bureau am teg. Man fii ñi ma gis ñëpp ñu fiy def boobu ba léegi, fu ñu dem amuñ problème boobu. Ci jamono nag ñun ci boppam bañ daan nekk ci wàll wi, surtout moom ba mu faree ak Macky Sall, ñun jamono yooyu seize buñ laal ñu delloo ñu suñu xaalis. Clédor Sène mii rek mas nañ fi booba AZ Petroleum, su ma kii woon sax kii yàlla contrat bi mooy bi ñu def ba blocu Diourbel, nga xam ne dañoo jël Diourbel yëpp, région Diourbel bi yëpp def ko ay kii, jox ko benn société bu ñuy wax AZ Petroleum, maanaam luyee ko suuf sépp muy fay loo xam ne du dara, maanaam foofu pour ñu fay xool pétrole ak gaz. Bloc yi Diourbel bi, Diourbel yëpp, région de Diourbel yëpp bloc lañ ko jàppee. Foofu bi ñu yeggee, Clédor doon ko wax, am na sëriñ soo xam ne tey ñi ngi wax fii tey, am na bu ñu yeggee woon pour wax leen ko ne leen lii la ñu def ci seen moomeel, dañoo tëjal seeni wuntu. Biñ noppee bëgg a dem Mbàkke salle bu ñu luyee ñu delloo ñu ko. Daniel Brottier baa ngi nii, bi fi Ablaye daan nekk opposition fa lañ daan defee seen kii.
Te ci dañ daan barricade di CSPRP.
Voilà, bi fi Ablaye, bi fi Macky Sall toogee lañ noppi di def yooyu, maanaam seen pratique yu bon yu salte yi ñu daan def lañ jàpp ne moom la ñuy di jëf. Ñii taluñ ko sax, day tappale. Moom nag wax ji li mu wax ne nangam, xam nga nit ku nekk da nga doon xeex par principe bi nga koy gis, xam nañ ko. Bi la Macky Sall commencé recevoir nga riñee, du moom moo doon wax naan da ciy dox jàmm ak xamul nangam ak nangam, bay wax naan def na loo xam ne bu doon loolu ñu yóbbu ko cour d'assises. Gàtt xam-xamam war na xam ne sax cour d'assises amatut, chambre criminelle moo am. Loolu rek déjà waroon na koo yóbbuwaat ci yoon. Ku taxaw avoué ne def naa jëf joo xam ne mënoon na maa yóbbu tey, neen daf koo def mook Sonko wala da koo ànd ak Sonko pour rek yàq deru Sonko, jaraloon na ko mu yàq boppam. Même bi ko Macky Sall di def, au lieu mu maanaam moom Macky Sall moo yàqal Bart. Barta yàqal boppam, mais mag ci Macky Sall, ah yow ba Macky Sall mi dem ba war a amnistier boppam, pour ne pas dire amnistier waa Pastef. Loi d'amnistie fan la ko tàmbale? De 2021 à 2024 bi Ablaye di def amnistie, daanaka 10 ans la làmb. Yow nga jël 3 at rek daal ne li fi xew ba nangam nangam nii, fàtte ne yow Barthélémy Dias mii moom mbir ma doon xew ma nga xewoon 2011, mais Macky Sall la bon.
Da koo tayle.
Da koo tayle.
Da koo sarxe xanaa.
Ah mais mënoon na ne sax 2009 à 2024, ah mais mu tayle ko nii quoi. Maanaam yow nga nangu pour ñu toroxal Sonko nga sacrifier sa bopp. Nul ne peut prévaloir de sa propre turpitude. Tey yaag bay na la moom opposant Bayna Gueye la.
Barth du ko def opposant Bayna Gueye. Bayna Gueye fu mu toj ak mooy kan ba quand même tamit.
Yow gisoo Bayna Gueye lu muy Gisoo Bayna Gueye, gisoo Bayna Gueye, gisoo Bayna Gueye li muy teg Waaw, gisoo Bayna Gueye li muy teg.
Barth, il a été maire de Dakar. député, maire de Mermoz Sacré-Cœur.
Yow guddi guddi gu nekk, bëccëg bu nekk foofu laa yow fa laay fanaan.
Déglul Bayna.
Guddi baobab, bëccëg bëccëg baobab. Kon jël presse bi di ci wax ay waxi dof na ko dakkal. Su bëggee am lu muy assumer na ko assumer. Mi ngi nii tey j'ai pris la benn indaale léegi naa def lii, naa def sama sac fu may dem da ko yóbbaale. Lettre bi ko révoqué laay lire tey, après indi ci ay faram fàcce mu leer nañ. Mi ngi nii: objet demande de déclaration de la démission de monsieur Barthélémy Toye Dias, maire de Dakar. Monsieur le préfet, je suis Bayna Gueye, électeur inscrit sur les listes électorales de la commune de Mermoz Sacré-Cœur, Dakar, vous saisit par le présent pour solliciter l'application des dispositions de l'article L277 du code électoral. Dégg naa ko tey muy manipuler naan ay code des collectivités territoriales. Du loolu. Barthélémy Dias, code électoral article L277 moo la jëlee fi nga nekk. Te article bi li mu wax dafa leer comme eau de roche. Maire boo xam ne am nga condamnation bu définitive, te condamnation bu définitive L29 ak L30 ñoom ñoo ko leeral, mooy bu ñu tëj la plus de 3 mois nga tëdd nga sursis wala kii, boo amee condamnation plus de 3 mois, condamnation bu définitive, tu es inéligible. Te boo inéligible, L77 day constater sa démission en tant que conseiller municipal. Loolu la wax, loolu la ko fi jëlee. Muy manipuler di jaay muus. Moom nee naa ko ñu koy wax rek bopp réer la ñëpp, waaye ñoo ko xam-xam fuuf te munul jaay sénégalais yi, moom mu leen jaay muus. Loolu laa bind préfet bi ne ko: en effet, monsieur Barthélémy Toye Dias, maire de la ville de Dakar, a été définitivement condamné par le Cour suprême En son audience du 22 décembre 2023, ci lañ ko condamné définitivement ci dossier bi ko xam ne moom moo ko lii ak Ndiaga Diouf. Ab dañ ko condamné après par conséquent se trouvant en la situation d'inéligibilité sur le fondement de l'article L29 et L30 du code électoral. Encore une fois, code électoral moom moo la tëbal, du code des collectivités territoriales bi nga xam ne crime la wax, code électoral la. Bu la neex tam ñu toog plateau ñu leeral ko. Il est temps que nga assumer, parce que woote conférence, woote point de presse sax laay wax, parce que doo sax conférence de presse, parce que doo sax may journaliste ñu posé la ay question ci yi nga ñëw nga leeral ci dara. Woote sa point de presse tarara ba soxal sedd, après jóg dem, c'est trop facile. Te loolu du opposition. Gis nga, opposition, il faut s'opposer avec des idées claires, wax dëgg Sénégal te Yàlla rek tax. Nekk ci ay mensonges ak affaire yooyu dafa c'est révolu, dafa xew yi munoo di fen Sénégalais yi tax Sénégalais yi la wóolu.
Jërëjëf monsieur le maire Bayna Gueye.
Mais lii dafa def acte citoyen rek, mais lii defu ko opposant Barthélémy Dias quand même tamit nag Saaw.
Ah déet, non, moom day dem jëli maire mu Sacré-Cœur.
Maire ban?
Ah yow, ba mu Barthélémy Dias mi fu mu nekkee maire, Bayna Gueye waru faa nekkee maire. Barthélémy Dias daa xam dara.
Barthélémy Dias.
Barthélémy, non, Barthélémy Dias, xam nga safaanu Biram Souleye la.
Mais instant bii nii Bayna Gueye Mi ngi Pastef.
Ma ne. Barthélémy Dias.
Khoureychi Thiam.
Ma ne.
Mi ngi Pastef.
Waaw.
Khoureychi Thiam instant bi gis nañu muy lorñe itam fauteuil bi, mais bon, moom maire bu Dakar la ñuy wax.
Ah, léegi waaw, du loolu lay wëri. Ah, na ko wëri, ku nekk sañ nga am ambition.
Bàyyi na nag attan na bon.
Maanaam histoire day rafet, dafa war a mat, maanaam bii day set. Xam nga man bi affaire bi amee, gars yi naan dañuy dugal bi maître mu Ngagne Demba Touré defee conférence de presse, man damaa wax ci plateau ne keneen ku dugal recours ku dul bay na baalu mu la ko. Bii maanaam coup franc bi wala penalty bi, penalty bay na la, bay na moo ko war a dóor, keneen ku dóor baalu mu la ko. Benn waaye di buruxlu far jaawale code yi, ñu ne ko toogil ne sa waay dem jaar ci code bu baax bi. Xel la ci def, daa dem wax ak avocat maître Moussa Sarr ne ko lii ak lii, kooku fanaan ci code bi yendu ci, ne ko effectivement man ngaa song. Ma koy jaajëfal maître Moussa Sarr. Waa ji naan ko loolu mooy xam-xam.
Mais Moussa Sarr moo jàpp ci combat bi.
Ah bajaka, ah du avocat bay na. Non, il est obligé. Boo xasee nekk avocat nit moo xam da nga koy may wala dafa signé ak yow xaalis di la fay nangam nangam, avocat am nga, lépp loo xam ne baax na ci moom da nga ko war a defal, c'est très normal. Maanaam avocat bay na la. Mu teg
Kàngam la kooku moom, ku mu nekk sa avocat.
Ah kon jeex na, man mii mooy sama avocat de. Waaw, loolu mooy li gën a am solo, mooy loolu. Xam nga tey bu ñëw taxawal tey bay na dafa teg lu leer. Xam nga ne li mu wax nii du yëfu dof. Bart nag bariwul xam-xam. Xam nga démb maanaam mi ngi ci sixième, maanaam quand il s'agit de gatsa gatsa, maanaam xeex nangam nangam, xeex xëpp ci asib, Bart mën naa bokk. Mais bu fekkee ne waxu xam-xam, wax ci chiffre wala wax ci côté débat technique, foofu safaanu Birame Souleye Diop la. Xam nga Birame Souleye, quand il s'agit de wax xam-xam, wax ci li muy gérer, muy contrat yi wala règlement intérieur wala nangam nangam, wala muy wax ci fiscal, wàllu fiscalité, non, Birame il est bon. Mais qu'il s'agit de débat xati alxatir, débat politique wala génn sorti, il est nul. Contrairement ak Barthélémy Dias, bu dee technique il est nul, su dee génn sortie politique, voilà, il est déedéet, pas politique yëpp de. Politique booy taxaw di wax sax xam-xam nii day daanu ba xalam ko, loolu la rek. Mais da nga koy may li mu daan woo ñaanal gars yi, na dal ci kawam, na ko appliquer ko, Yàlla may xolum muñ.
D'accord, am na solo. Ñu jeexale ko ak bon, ñëw bi recevoir président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, recevoir je sais pas Alexandre Soros mi nga xam ni am na ñenn ñu commencé wax que ni c'est quelqu'un boo xam ni dafa bokk suñuy promouvoir mbirum góor jigéen bi nga xam ni yéen ñii sax tey bokk ngeen ci ñi nga xam ni da ngeen ci xeex, jàpp ni suñu ay contre valeur la. Ñenn ñi commencé di wax que ni président Diomaye nag mi ngi bëgg di bari lu muy daal genre boobu. Yow ban jàngat nga am ci?